Suroorun suma yawmun suroorun. At mi Rasulullah juddoo ne mbég la ba at ma jeex. Moom moo tax mu ne am wa amun suma sahrun suma yawmun. Danga koo man wax ko wa amun at mi Moustapha gane àdduna mu ne suróorun mbég la. Picc yi sax dañoo naaw tiim suuf naa wulida rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jën ci biir géej naa wulida rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, gayndee ci àll ba naa wulida rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax góor gi ne wa amul at mi suróorun mbég la, suma saxarun weer wa sururun bis yow mun bés mi suróorun mbég la. Ata fii al uda xarnal xuróoni ngir aji jub jaay ci juddu kay sangab sangay sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni nag sanga bi ngeen jóge nag ku seet ca mbir ya tax nga roy ko juume mayam mbindeef dajul ña doon maas bu kenn way. Déglu leen ma. Maa ngi ñëw, guddi gi des na. Ku seet ca mbir ya tax nga roy ko juume mayam mbindeef dajul ña doon maasam ga. Déggu la ba yàgg mu ne Seydee di mbër mu doddaay kiraama sigal nga gaay te fecce woo. Waaye mu ne ku regg tax nga jóg ba fel lambam ma doomu jalul nga naa ko sey de wàcc. Moo dim kelang lambam yu rëy laytu naa gayndem ñaloo ya say xuloo. Ma ni bàyyi laay na ci boppam. Doom ji la doon wax noonu bu kenn way. Moo dim këlang lambam yu rëy laytu naa gaynde ñaloore say xuloo ya santan. Mu ne ku rekk tax nga jóg ba fel lambam ma doomu jalul nga naa ko say de wàccam. Ku seet ca biir ya tax nga roy ko juume may ak mbindeef dajul ña doon maasam. Kon yéen Cambérène am ngeen bidaayam diine, yéen ñu naa sëjël Isa. Damaa waxoon ne dañoo jóge Makka ñëw Medina, ku ma si jóge Makka Medina nga jëm si. Jamono yi nag Medina la nekk. Kon yéen Cambérène am ngeen bidaayam diine, yéen ñu naa sëjël Isa. Borom béréb bi nag mu ne ay doxandeem ak juddoom la yemale, bu daa waxee du dema la. Waa ji fu ñuy jëlee ci cam lu mel ni Isa, du ñax mbindeef, du wax lu deñ, du siise. Waaye xabroom ba doy na leenam ñaanu kaaye, lu ngeen fa ñaan di ngeen ko am. Boo fa demee te bëgg say aaja fajoo, waxal ca soo. Kon yéen Cambérène am ngeen bidaayam diine, yéen ñu naa.
Ma ni borom guddi gi nag, ndax li baax ñang dafa tënk lépp. Dañu fële walam yarjoo ilal jinaani laaye xidaamoo faxla mara walaay. Moo tax ku dema dem ba yàgg nga ni limaamu dee li mu wax rëy na, walaay xamoo. Yàlla mësula yónni lu rëy ku rëyul te jox ko lu rëy. Yàlla ku rëy ku mu yónni lu rëy la koy jox. Moo tax bàyyi lay ñëw am ni kalimatu laa ilaha illallah. Ah ah. Xamoo li mu firi? Noonu laa ko bëgg. Walam yarjoo ilal jinaani laaye xidaamo fahalamaro. Walam yarjoo ilal jinaani laay jéem yaakaar ngeen te bëgg duggi àjjana Yàlla ja. Xidaamu hoo garda ya day alkaati ya ca bunt ba faxlama roowu laay xam nañu Seydina Isa. Xidaam boobu mu ngi firi foofu alkaati, mu ngi firi kuy garde. Walam yarjoo ilal jinaani laaye xidaamoo faxlama roo walaay. Lu tax Seydina Isa am loolu? Mu ni Seydi di mbër mu doon nay kiraama, siggal nga gaaya fekke woon limaam. Walam yarjoo ilal jinaani laahi, ku bëgg duggi àjjana Yàlla ya ja, xidaamoo garde yi ci bunta ba lay fax la ma roowalaay xam ni Seydina Isa. Waaw, sikkaru leen, ndax yéen bu ngeen wayul seen wayi bopp rek bu ngeen sikkar. Tey dama waxoon ni tey mawludu rasulillahi la, dañ ciy tudda Yàlla, wax ci ay yëfam rek. Bu nu demee nag ci jàng yi def leneen. Ma bëgg nag, ndax li baax dana arab jël wolof deju, ndax gëmi yëpp jànguñoo, ñi mel ni man dañuy béjoo werante sarfa moom bu kenn way. Mooy guddi gii nag ngir borom ëtt bii ak borom Yoof, moom deful benn ixtilaaf, ixtilaaf bu am ci nun la, waaye dañu mën a démb mën a tey rek. Li baax ne rab du jël wolof dëju, ndax gëm yëpp jànguñoo, ñi mel ni man dañuy béjoo werante sar fa moom. Du dégg ngeen li mu wax ci biir waxam boobu nag, mu ne bàyyi laay, yow Yàlla la yónni ngay nabi, ba seen nga neel ya naaw na bee, liggéey nga am ngërëm lëmbeel, sa yaari leere jolli. Yow bàyyi laay, Yàlla la yónni ngay nabi, ba seen nga neel ya naaw na bee, liggéey nga am ngërëm lëmbeel, sa yaari leere. Ñu ne ko foo ko taf? Mu ne ndax la woon fa Makka ak Medina, noo ko boole jàmmalaay, ba suuf yëngoo leeri jabe, yaa tourné way fas. Mu ne waaye li ngeen di wax, li ngeen di jëf, li ngeen di jortu wóoru na, li ngeen di leeb la Yàlla wax, xamaana moo di ak may leen ma. Mu ne waaye ki sab xalima sos daam, tegtal ba wér na cim xelam, waaye ñu saytu téere yaa gëlëm, ne kon ñu ràññaaw meloom.
Waaye xam nga, war ngeen a xam ne jàngu neen te jëfe woo ko moo di teen bu teey bu neex te doo ca naan. Gojam ba ñeel na moom. Ne nag yeneen ba feeñ na ci lébu. Ma bëgg nag, am na leer woo xam ni bu ñu mësaa bëgg Seydina Isaa génn rek dañ koy wax. Buñ ko tëggee tuuti rek mu ne mu xeet. Moom laa bëgg nag nu fàttaliku ko. Loola njol teddanga yonen be laay la. Jasaakumullahu xayran wa anna wa ankum xayra jasaa'i. Guddi gi dafay toll ci fi yonent bi waxoon ci leylatu mawludi lasi kaana li diini sururun bi yowmi wasli aau ne ko moomul bu su yoo tagge fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni bu guddi gi tolloo foofu dañu double yool ya. Maanaam buñ ca doon fay 10 dañu ko def 20. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni moom la ñuy màggal guddiyam tey. Waxoon naa ca tàmbala gi na ku ci jox nit kaasam ndox wala benn tib wala loo xamal joxe rek, Yàlla nee na danaa la ko soppil njëndi ca àjjana. Seydina Limaamu nag la Baay Ablaay wax ci Isaalul Jahli ne almahdi muntasaro daanaa soo ruwab. Loolu jàngkat yi dañ ci am ixtilaaf, waaye benn yoon te mosuñu ko yónni te bettul xeet wa ñu ko yónni ngir fa ñu ko dul fooge la ko Yàlla yónnee. Ndax yonent bi ba muy feeñ ca Makka, ba ñoom anu sarwaan buur yi nga xam ne ñoo ilif réew yi ñu nga fa, moom mu doon ab sàmm. Yàlla na ne kii mooy xayru xalqi laay. Waxoon naa ci ba muy ubbi na bàyyi laay gaal la yoroon di gétt ànd ak mool yi ci géej gi. Ba mu soob Yàlla mu ne kii laa yónni ci yéen xeet wu ñuul. Ma ne bénéfice boobu ku ko Yàlla jox warutulaa taxaw, warutulaa taxawaalu. Waaye Seydina Limaamu nag yaatal mbir ma ne ku leen bëgg wala mu bëgg ku leen bëgg, mbaa ku leen gis, mbaa mu gis ku leen gis, danaa ko dugal àjjana. Kon yéen a waxoon ni ba bàyyi, xam nga nan ko si kër nga lii dootu dañ. Maa ko woyoon sax, maa ko waxoon sax, téeméer am téeméer lii dootu dañ. Yaakaar naa ni yonente gi kenn mëntu koo dindi. La ca des nag moo di te na boo ana noolal xatmi laylakumoo xat àll fi qiimatin min ajaril xiyami. Ba ko borom xilaasu saab di wax boobu fii guddi gi toll moo taxoon ma di ko wax, ndax defe naa 4 heures jim na.
Mu ne bu guddi ko doxee si sulu si ñeenteelam, kuñ doon fay benn fukk, kuñ doon fay fukk téeméer, kuñ doon fay téeméer junni. Waxtu waaw nu toll ci nag, jar naa tudde Yàlla bu baax. Nu ngi leen di gërëm nag, di leen sant bu baax, di ñaan seen lu baax lépp Yàlla dolli ko. Yaakaar naa ni yonente bi moo wax ni sama guddi gu lu ci waay ñaan ñu Yàlla nangu ko. Ma ni sama maam nag dafa yaataloon, dafa wax ni ku leen gis, ku gis ku leen gis, ku gis kaka gis kamo gis ñamo gis. Waaye bàyyi laay baax. Loolu lañ ne libaasa laay rasoolu laay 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 bu baax. Wax leen ko. Na foor, na foor, gudd na. Bàyyi laay day ci wasiya ba leen nu jàng wax na ca ne danaa leen ramu bi pénc ma, waaye nag dinañu taxawal ku amul ak buum ak ku nanguloon a takk. Mu ne mag ña te suñu borom nag ku ma layool yeey la. Kon nag guddi gi neex na, tudde nañu Yàlla, tagg nañu rasulillahi muy borom guddi gi, di awalan muy axir. Waaye nag wasiya mooy ndénkaane lii nu leen wax, mooy diine ji, mooy doxal diine ji, moo koy rafetal. Nañu maye gune yi. Waxtu ko xalif général bi waxee nag, moom dégagé na responsabilité am. Waxtu borom kër gi waxee nag ci kër këram itam, mu nee naa sama baay daal moom ah diw ah te bari na ci bari ku sa baay bu ko may ko nanaa bàyyi mel ni Ablaye ey. Kon nag yaa fa tegal sa bopp. Sa baay moom dégagé na responsabilité am, wala boog sa baay bëgg ñu mayale sa ndey kale la, baay dégage na responsabilité am, ndeyam ak Yàlla ca des. Wala boog baay wax na, ndey wax na, dooma gàntu, baay dégage na, ndey dégage na, dooma de gàddu responsabilité am. Te gaañ bàyyi lay noonu wal mawtu yaati baxtatan, dee day ñëw ci met te xamul xëy na nuy dem. Kon noonu la sunu leget yoon noonu ko raxas. Lay des moo di diina ji li borom bëgg mooy nu nekk benn. Jullit bu nu gisit def ko ne sunu bopp. Waaye nag fonk sa diine, woyofal diine jàmbur dina andi tontunte. Yéen taalibe yi nag sant nañu leen de, gërëm nañu leen de, sant nañu leen, gërëm nañu leen. Yàlla nañu leen Yàlla fayal sunu barke waajur ya, Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Ñu ngi leen di gërëm de, merewul leen de. Sajru nag dafay dox diggante caabi ak sëñ mooy jaaj. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan sunu borom yokk seen sutura, yokk seen teraanga, yokk seen ak wér. Kenn ku ci nekk la nga bëgg te mu gën ci yow, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Te yonent bi alayhi salaam moo ne lu waay ñaan ci guddi gi ma nangu, Yàlla nangu. Waaye gërëm nañu leen, merewuñu leen de, ndax déggunu leen ci dara. Waaye yéen déggu leen ci dara de, déggunu leen ci dara. Loolu nag na jëm kanam rek, waaye yéen déggu leen ci dara de. Mu ngi wax ci bàyyi laay rek di ko tàllal suñuy loxo, waaye ku ko tàllal say loxo mu teg ci dara. Am na nag réclamation boo xam ni man léeg-léeg gis ne kii ni mu sobee, man la ñu ko sob laa, waaw. Waaye sob la ma ñu ko waxoon dañu kaa fajar def ci cin. Sob la ma ñu ko tuddee woon dañu ko fajar wacce ba diwlin tàng ñu essayé ko ndax dina ne cos. Man nag sama cop sobte gépp moo di diine ji rek. Waaye na ngeen yëg ni am na réclamation boo xam ni ñi ñoo ma jox baatu diine ji ma di ci wax, waaye kat ñoo ma ilif. Wax du ma seen laa noonu bu ma la déggati, te xam ngeen ma sax yéen, bu ma déggati sa baat kenn dootu ko dégg. Aussi ni mu tëppee sama gannaaw sax ba ma noon am laay rek ma déglu ko. Waaye taalibeeb laayeen bu ñu naa isaa nga naa laay di jafal cigarette, billaay ku toppa jamono ji ba dugg ci fii bu ëllëgee dina la andil ak réccu. Te bàyyi laay moo wax bind ci xutbaam ne yan jëmu ay su laayen fawu na daal di réccu si bis bi nga xam ne réccu amu fa njariñ. Taalibeeb laayeen buñ naa diwoo sëy naa nga ni laay jàllale na koset na nii nii wala libaasoo kalaama nañu ko de. Te ki ñu ko la ki ko kalaame kat ay doomam yu juróo koy def tere na leen ko ñu tee mu ne nag dinaa la ko laabal. Ma ne ko wàcc nga, ndax boo xasee jur doomu mesure da ngay def sajru jàjja ko rek bu téye nag mooy walis ma alal munaawil, bàkkaar ba moo koy gàddu. Waaye gaañu bu nu nax sunu bopp ni taalibe bàyyi laay bu toll ci jëm ci faatu ñuy téye tànk ya di bës di naj ñuy yëkku am na yi mu doon def. Kër gi daal li fi xewoon nelaw rek ba yàgg ñu ne kat doxee na fa kat, waaye ne ci sukkuraan ñu bës naa téye tànk ba waay ngay dóor say loxo ci per yi. Am na loo doon def te ca la nu jëm de, ci lii ma leen wax ca la nu jëm nun ñëpp. Kon lépp lu diina ji tere ñu ngi leen koy tere ci bésab mawlidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko daa jëfe na nga ko tuub te bàyyi ko, ku ko jëfewul bu ci sam xel nekk. Sant nañu leen, gërëm nañu leen. Sunu boroom na nga lay ñaan sa càmm ak daaw ga ba nu dajee, Yàlla na nga nu ko sàmmaat ba nu toogaat fi déwén. Yàlla mën na ko. Yàlla mi nu sàmmoon ci barkeb Seydina Limaam ba nu fekke ren, nu ngi koy ñaanaat ci yërmandeem ci barkeb sunu sang yooyu la ak barkeb sang bii leen fi nekkal. Yàlla na nu sàmmaat ba nu dajewaat fi déwén. Te lépp luy sunu lu baax mu yokkal nu ko, lépp lu ragal mu nëbbanu ko, Yàlla na nu ko defal.
Gàmmu gii day ak ñaanu Seydina giinu génn la nga way sànq ci Cambérène, am ngeen mi daayum diine day Alassane, dëgg la, ndax sa baay ku roowu lay saa borom sañ-sañ ba ak melawa. Tabaski ñëw na, mu am tawat, Cambérène la ko jullee. Barka dimba nga ñaanal sa mag ci Cambérène gii nga xam ne fi la bàyyi biñ ko duppee tëdd. Tey nga di fi gàmm. Man dama naa ne daal Cambérène am na lu ñu am dëgg-dëgg ci diine ji. Cambérène daal, Baay Seydina fay na leen ba wis leen. Xawma nag yéen seen ak delloo weccat naka lay demee ci moom wala ci njabootam. Ku xool lii xam ne am na lu tax. Ñi tax nag mooy ñii. Ma bëgg ngeen dellu seen xel ci li nuy jariñ, góorgóorluwaat ca. Seydina ñuy liggéey ca kër ga si Yoof, ca këru maamam, guddeem jot liñ ko war a ñaanale ñoo ndi ko Cambérène. Mbir mu mat a seet longogu gàmmu ñëw andi ko Cambérène. Bon, ñett yooyu julle gi sama baay Seydi julle woon tabaski fii ak ñaanuk Seydina ci wetu baayam bii ñu ko duppee ci payam bii, yaakaar naa ne daal lu ñu ñaanal Seydina, Yàlla ba nangu na ko. Li tax Yàlla andi ñaanam bi fii, Yàlla rek a xam, ay noonu xamuñu ko. Lu ma te yéemoo googu. Gàmmu ñëw te ba ka bàyyi sa bàyyi di sos Seydina Mandione, yaa nga ca nga xam fan la ndaw li fekk nga ñëw uy sa bàyyi. Dama bëgg daal du saxal gàmm, moo tax ma wala nga jóge nga xam ca gàmmu baay Mamour Jaxate, sunu baay bu baax ba, nga ren nga dellu siwaat ko fii. Ah, ñaar yooyu rek nun taalibe yi war nañ koo settantal, xam ne am na lu nu maam Limaamu Laay junj ci dëkk bi, ci borom tëraay bi.